Fii ci nekk fii ci Xelkom, ci niñ ko baaxoo amale rek waxtu wu nekk suñ tolloo ci liggéey bi. Ku ne xam na ne mbokk taalibe yi ci ajuma ji ba léegi ñi ngi wëy di ñëw ci Xelkom di amal liggéey bi. Wax dëgg yàlla, wa liggéey bi nag niñ ko baaxoo waxee nag, xar baax amati ci boo xam ne si waxtu wu nekk moom lañ ciy séen. Ku ne xam na ne ren waajoon nañ ko wàccaay yoo xam ne wàccaayu mucc ayib la ngir ñëw amal liggéey bi ci Xelkom. Waaw, waaye nag niñ ko baaxoo amalee mbokk taalibe yi ak passif bi ñu àndal ak yitte ji nga xam ne def nañ ko ci liggéey bi, mu mel ne waxtu yi nga xam ne moom la ñuy wax ak yéen ni nga ko gis nii ngooñ mi ci sama ginnaaw, muy wane ne liggéey bi mi ngi ci toll fa sore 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 sore. Loolu nag li ko waral mooy pëseef ak pëseef ak pas-pas bi nga xam ne mbokk taalibe yi ànd nañ ko ngir amal liggéey bi ci anam gu gaaw a gaaw a gaaw. Loolu nag moo waral ñu lu bëree bëri ci liggéey bi sax mel na ne ñun ñi nga xam ne waa média bi dañuy raw, ndax jëwriñ yi ni ñu tasaaroo ci biir tool yi ba boo gisee kenn bala ngaa gisaat kenn mu mel ne lu jafe lool. Waaye nag danañ jéem suñu kéem kàttan fas yéenee ànd ak yéen ci biir tool yi ak fuñ mën a nekk ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ci biir liggéey bi yëpp, tàllal leen suñu micro bu ko defee ñu mën a wax yëg-yëg bi nga xam ne ànd nañ ko ci liggéey bi ak mbégte mi ak wax dëgg yàlla sant gi nga xam ne ñu ngi koy def bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sunu sang ba Cheikh Saliou Mbacké. Pàkk bii nag di pàkk boo xam ne si wax dëgg yàlla pàkk bu tedd la, pàkk boo xam ne si wax dëgg yàlla ku ne xam na ne bokk na ci pàkk yi nga xam ne ci kaw suuf pàkk yi nga xam ne moo gën a tedd. Ni ko sëriñ bi waxee rek, su ko leeroon ne maanaam jariñu gi nga xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi fiy ñëw di fi fas seeni yitte di fi jariñu, su ko looree ne maanaam loola ñëpp matale nañu ko, dootu ko wootee di benn yoon. Waaye ku ne xam na ne lu mel noonu moom day wéy di fi sax ba saa di taxaw. Kon nag dañuy fas yéenee ànd ak yéen rek dugg ak yéen ci biir tool yi, xool jëwriñ yi ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi, tàllal leen suñu micro ñu wax yëg-yëg bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi ak yitte jeeg maanaam farlu giñ ci def ba mën a agsi fi incha allah.
Wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa kër Serigne Saliou Mbacké, waa kër Xaadim Rasulullah, bu ne Serigne Touba Xaadim Rasul nag mën naa law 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 ba ci ñëpp bépp taalibe, waaye Serigne Saliou mooy jëwriñ ji. Te lu ne da koo defoon fii ngir doon fa dajale doomu aadama yi, ñu ci doomu aadama yi ñu leen di tarbiyu ci jaamu yàlla ak nangoo liggéey tey dund seenu ñaq. Loolu moom lañ sanc woon daara yii, ñu ciy dox di ci dox di ci dox ba mu àgg si fii, moo ñu ko waat ñëw dellu si waat ñëw ci liggéey bi, fas ko yéenee sellal liggéeyal ko. Ñu dem ba mu yàgg Sëñ Seexum Sëñ Saaliw daal ñuy woo bañ dikk mu ne yéen dongay Sëñ Saaliw dongay tarbiyu laa sas toole Xelkom yi. Ñu départ demal ba mu yàgg mun nañu woowaat ñu ñëw ne feral naa leen, ne kenn ku nekk fexe dem ak sa bopp. Feral gi nag bu ñu ko dee wax maanaam moo doon liggéey bi ñu doon liggéey, mu doon ñu yoraloon ñu lépp. Mu dem ba xéewalu Sëñ Tuubaa yi dikk mu ne ñu léegi feral naa leen, léegi nag dem leen kenn ku nekk dem sa bopp. Ma départ ci man mii waa yow jëwriñ waa Touba Mbal. Biñ demee suñu borom dogal ñun ñu sa fédération yi seet ko kii bi kenn ku nekk ñu am fu ñu leen yóbbu. Ñu dem fa ñun ñu yóbbu ñu Touba Mbal, ñu nekk fa di liggéey àndaloon ñun ñëpp di ngir yàlla ak yonte bi jëmmi Serigne Saliou Mbacké. Boobaak léegi ni nag mosuñu see jóg, mosuñu see génn, ci lañ mas di xëy, ci lañ mas di te mas di gont. Bañ ko defee ci lañ fédération ñu door si dellusiwaat fi ñu ne tool yi 40 tonnes lan fi bay. 40 tonnes yin fi bay dañ ko séddale par ay daara. Suñ soñ bu ndooy moo yor Touba fii, moo yor Touba gi moo ko yor. Bañ ko séddale ñu def ay fédération, man ñu ñëw féetal ma fédération Mbal bi, ci lañ nekk di liggéey ñun ñi ñëpp. Bi yàlla dogalee ñu di ko sunu dal mooy dal bii ngay jàkkaarloo mooy sunu dal. Ñu door ñu tool bi sëñ Sidi Soare, waa sëñ Cheikh Fall Ndoka ak sëñ Alaaj Boussa, ñu ko wax sëñ Alaaj Boussa Malaka, ñu gën koo xam, ñoo bokk tool bii. Ñun ñi ñoo war a saytu liggéey bi nga xamante ne seen lépp jaar na ci yoon, bàcc mi set na, njëri mi set na, roñ gerte gi set na, lépp set na, ñu door a dem am jaajëf. Bu subaa ñu door a daje ci waa ñu mag wa, fa la ñuy yeewee doomu aadama ndax dañoo war a xëy for tool yi. Loolu kon mooy li ci gën a leer. Loola kon ñu ngi soññi ñëpp, nit ñi suñu xol sedd na guy, ndax li ko def mooy démb bërkat démb ba léegi man démb ba bërki démb maa ngi fii ba minuit fi laa nekk door a demaat. Li ma daje woon Tuubaa damaa yaakaaroon ne sax àddina si moom ñëpp dañoo jëm si kooku. Loolu nag cant Sëñ Saliou ak liggéey Sëñ Saliou, ndax Sëñ Saliou day doo Sëñ Saliou day lépp lu mu liggéeyoon, li mu liggéeyoon ngir jëm Sëriñ Tuubaa Mbàkke, am na lu ko ci suñu borom wanagul ci àddina te demagul yombal xiyaam. Mooy te lim ko woon ñun ñëpp teg nañ suñu bët, mooy mbooloo mii dajaloo di ay gone yu ndaw ko ci gis amagul 20 at wala 30 at wala 40 at, takku liggéey ne ci, ndax ku mës a demi tool mu xamoo fu ay tool di féete, nga ñëw bàcc jëri roñ gerte roñ ngooñ roñ lépp ngir yàlla ak sa pës-pës di fanaan ci poussière bi ak lépp ngir yàlla ak yonte bi jëmmi Sëriñ Saliou Mbàkke. Loolu nag li ko waral mooy defar gu Sëriñ Saliou defar ndaw ñi ak bëgg guñ ak yéene guñ ci am. Yéene gi nag mooy dañ cee won ne dañ ci yow dañ moom ci Sëriñ Saliou dañ ci won tuuti dong, tuuti lañ ci won.
Ndax woon nga ñu ci woon bu ko kii woon mën nañoo mën naa doxee suñu bopp, ñu dem ba gis suñu bopp ci liggéey bi, te loolu baaxul, ndax sax mbirum loolu mbirum saytaane la. Mbir mi ñu ne toll nag suñu borom dogal na ndaw ñëpp ndaw yi Sëñ Saaliw lañ. Ndaw yi Sëñ Saaliw nag buñ ko waxee mooy li Sëñ Saaliw doon jëmbat ci doomu aadama yi, mooy lii, mooy meññetal bi, moo déparé lii. Waaye wax dëgg fa yàlla day ñun de suñu xol sedd na guy, ndax gone yi ndaw yi man bi ma wër fii fër gisuma fi ab donga, lépp ay soppe ko def. Kon nag soppe am nañ ci, am nañ buñ fayee donga yi 10 fay nañ leen 100, ndax li nga gis nii de mën naa ne man wër naa fii ba daj gis ma fi benn donga, Maseer Fall mi donga laa fi gis ak Talla Gueye mi, ñi des ñëpp ay soppe Sëñ Saaliw laa baa boog ñi ma ci xam man ñoom laa fi gis. Loolu nag kon ak cant rek la. Yàlla nan dem ba di ko fekk ay ati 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 at at sëñ bi di gën a yokk mbay. Man nag damay wax mooy ne sëñ bi yokk mbay mii, ndax wax dëgg yàlla nit ñi am nañ ci Pastef de, nit ñi am nañ ci Pastef lool. Kon nag yàlla na leen yàlla yoon tamit jëmmi Sëriñ Tuubaa, yéen ñi nga xam ne yéen a yor lii tamit suñu borom guddal seen fan, wéral seen i cër, guddal seen fan, wéral seen i cër, ndax yéen tamit sonn ngeen lool, ndax boobaak léegi nii fu ne wër ngeen fa di wax. Man nag suñu borom daa dogal ne maa mën wut a wax, moo tax man ne naa bàyyi noonu rek gaa yi, ndax man di xaw lépp xam naa ko, waaye nag dama ko mën ta wax sama làmmiñ daal.
Tey rek ni ñu leen ko waxe woon ci biir tool yi, taxaw ak sunu jëwriñ Sëriñ Cheikh Diop mi nga xam ne bokk ci waa kër Serigne Ñaan Diop, ànd ak wax dëgg yàlla mbooloo mu bëri ak mbokk taalibe yi ñëw ci tool yi. Ñu fekk ko fii nga xam ne fi la ñuy dajalee ngooñ mi ak gerte gi ci Daaru Salaam. Mu mel ne waxtu wi ñuy waxee ni mel na ne fii ci Daaru Salaam moom liggéey bi njort nañ ne mat na. Sëriñ Cheikh, ñu jox la kàddu gi rek, gis yëg-yëg bi, jox la kàddu gi nga wax ci liggéey bi ak yëg-yëg mbokk taalibe yi ni nga xamee ne maanaam noonu la ñu wuyusee ak ni ñu amee pësteef ci liggéey bi ba mu mën a àgg fii ci waxtu wi.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare. Di nuyu sëñ Cheikh Touba Faye mbokk yi ñu ngi àndal yëpp. Di leen ziare bu baax. Jërëjëf ci kàddu yi rafet. Waaw, liggéey bi de moom alhamdulilah ñu ngi ci sant yàlla bu baax. Ñu ngi fi ñëw teew fi, waaye teewal fi mboolem njabootu kër Serigne Ñaan gépp nag. Ñu ànd ak ñoom fii ma taxaw nii. Xalifa sëñ Ñaan léegi la moo damaa coupé moom ne jël di wax ak yéen. Kon day mel ne kon ñoo ko ànd. Moo ñu jox ndigal li ginnaaw bi ñu ko amee ci sëñ Cheikh bu pare. Ànd ak njaboot gi mu jox ñu ndigal ñu ñëw ànd ak ñoom ci tool yi. Saa su ne nag muy woote di saytu liggéey bi, di saytu liggéey bi, di saytu fu ñu toll. Kon day mel ne kon liggéey bi ñu ngi ko ànd ak njabootu sëñ Ñaan yëpp. Waaw, muy mbooloo mu takku, di mbooloo mu am pas-pas, di mbooloo mu miin liggéey bi it nag, ndax yàgg nañ fi ñëw. Def naa ci jamono sëñ Saliou kenn mën leen ci woon, ndax nii ñu koy defee noonu lañ ko doon defee. Di sunuy baay, di sunuy maam. Ah, ñu ànd ak ñoom ci ñu ànd ci liggéey bi te àndin bu rafet nag. Àndin bu am pasif. Ñu fekk si nag mbokk mboolem njaboot dong yi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi teg seen loxo ci liggéey bi. Ñu teewal leen ci nag, ñu ànd koog ñoom, ànd teewal teew fi fekk fi dong yi. Waaye nag ñu ànd ci ànd bu rafet nag, ànd ci ànd boo xamante ni wax dëgg yàlla àndum dong la ak moroomum dongaam. Ñu koy rafet lu baax, di sant mbooleem njaboot dong yi ñu fi daje yëpp rek. Waaye di rafetlu itam liggéey bi nag ci niñ ko doxalee. Muy wax dëgg yàlla dong yi teg nañ ko, maanaam commission bi teg nañ liggéey bi ci yoon, it jaareel nañ ko ci yoon nag. Te it wax dëgg yàlla taxawaay bi ñu ci war a taxaw, taxaw nañ ko ba mat sëkk. Njaboot mbooloo mi ñëwit nag ni mboolem murid yi. Wax dëgg yàlla ñoom itam liggéey bi def nañ ko liggéey positif, def nañ ko liggéey jom, ndax liñ ngi seetloo liggéey bi gaaw na lool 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 ba yéem ñëpp. Waaye set na, sell na, seetlu goo xamante ni yéem na ñëpp. Kon day mel ne kon pas-pas ak positif ànd na ci. Bu ko defee ñuy sant ñëpp, di sant mboolem ñi nga xamante ni nag ñoom la ñu àndaloon, muy waa njabootu kër Serigne Ñaan gépp. Te li ñuy wax ñu koy wax ci turu njabootu Serigne Ñaan ñëpp gépp nag. Waaye di ko waxee ci turu mboolem dong yi nga xamante ne bi ñoom lañ bokkal kër Serigne Saliou. Ndax dañuy ndaw ci njabootu Serigne Ñaan gi, waaye di ndawul waa kër Serigne Ñaan ci dong yi. Kon ñu taxaw ci ñaari taxawaay yëpp, wenn fu ci nekkit seenu cant ak seen ngërëm itam ñu di ko jottali ci geneen wàll ga. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di tuub nag bu baax, ndax xam naa kàddu yi bett na lool, waaye nag ñuy tuub bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi taxaw ak sunu jëwrin Serigne Bakke Ka fii nga xam ne fi la ñuy defe kii jal ngooñ mi. Ku ne xam na ne liggéey bi moom lu si waxati di ko ci commentaire daanaka bëreetul, ndax yitte ji nga xam ne mbokk taalibe yi jox nañ ko moom ku ne xam na ko, ndax loo daan liggéey 5 fan ak 10 fan, tey ñu dem nga xam ne daanaka ci 24 heures nga ko liggéey moom. Kon sëñ bi dañ koy jox kàddu gi, nuyu ko, siyaar ko bu baax a baax rek. Waaye laaj biñ koy jébbal mooy barab bii suñ ñëwee ci mbokk yi nga xam ne ñoo ko sancoon, ñu mel ne mag ñi mel ne moom, tey jii ñu mën a dem bañ teg liggéey bi ci seen loxo, mu mën a agsi nii. Diggante boobu lan la si mën a jàngate ak lan lay wax ki nga xam ne tey jii ndaw la, ci at yi la tàmbalee ñëw Xelcom.
Billahi mina shaytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi leen di nuyu ci turu donge tarbiya yëpp, njiitu Sëriñ Abdou Ndiaye ak ñim àndal liggéey bi ñëpp, ak bokki taalibe yi nga xam ne ay soppe lañ ñëw ànd koog donge tarbiya yi, ndax loolu liggéeyub sëriñ bi la. Ñu ci sant Yàlla bu baax nag, di ci sant ci teew gi nu fi teew ànd koog bokki taalibe yëpp fii ci Darou Salaam. Jëwriñ yi fi nekk ñu ngi leen di siyaare, muy sëñ Ndiogu Faye ak sëñ Ibrahima Touré. Gis nañ fi it sëñ Abo Guèye mu bokk ca mag ña, nuyoo nañ fii léegi ci penc mi. Ñu sant bokk yëpp di ñaan rek, ñaan goo xam ne mel na ni ay daayira ñoo fi daje. Kon dañuy wax ne bismillahi turu buur ba Yàlla ak daraja yi sëriñ bu xam ba yëlla laa wubbi ko fa Mbàkke kër maam Balla. Di sant daayira yi woote Yàlla, tey sant julli ci rasulillahi te ñaan xadimuhu bi doonillaahi mu may murid yi dajaloo ci lislaam, ngërëm lu raw la ñuy mébét ci maam daam. Ridan wa rahmatan min Allahi albadi xayru min adunya wa ma fiha jami. Ngir ngërëmul buur Yàlla moo gën dunya ak li ci biiram lépp doona sunya. Xasida googu nag sëñ Moussa Ka moo ko defoon, doon ci ñaanal sëriñ Falilou ak sëriñ Saliou Mbacké mii tey. Mu wax mu dem ba mu yàgg mu ne li tax ba Mbuur jiitu na mboolem réew mi, doonay xalifa baa fa xeli meew mii. Cheikh Saliou wooy doonay xalifay Bamba te ma nga yor bood ya fa Mbuur ak yen ba. Nga xam ne sëriñ bi mu waree toog dafa jóge Mbuur ñëw toogal sëñ Touba jataay bi nga xam ne moo wuutu la tàmbali woon ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci moom. Kon mate na ko sëkk. Tool yi it bi mu koy sàkk, bi mu koy taxawu ci jamono Sëñ Blaat, Sëñ Blaat jàpp ci jàpp gu mat sëkk. Ñu ànd taxaw ba Yàlla dogal lépp sotti ci ay loxoom, ndax yàgg nañ ko toppatoo, waaye ci Yàlla ci moom la ko dogale. Jamono yi nekkee daara xabaan la ci doon waxtaan ak ñun ba wax ne damaa bëgg a wut ca penku ba daara tool yu yaatu yoo xam ne jëwriñ ju ne dana mën am sa fukki tool yi bopp yoo xam ne boo bayee fii bu ëllëgee nga mën a bay feneen, nga xam du gaaw a sàppi. Ñu def ko muy tool boo xam ne jiwu lislaam dafay génne. Kon mel na ni jiwu lislaam fii dafay génne, te loolu mooy li ko taxoon a jóg moom. Lislaam rek moom mooy Sëñ Saliou, mooy Sëñ Tuubaa. Kon jiwu lislaam mooy génne fii ci Xelkom. Ku ne kon kenn ku ne ñëpp doon nañ ci dara. Ah, Sëriñ Saliou it di ko koo xam ne yërmandeem ak yaatalam ci bëgg nit ñi jariñu moo waral liggéey bii. Ndax ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa moo leen ko digal, ndax dafa nettali wax nañu ne sëñ bi da leen a woo, moom ku tedd ki da leen a woo ñu ñëw, mu booba sëñ Moudou Moustapha ak sëriñ Falilou ñoo jiite jataay ba, waaye ay ñeneen la ko seqaloon moom sëriñ Saliou. Sëriñ bi ne dama leen a bëgg a liggéeyloo, muy tërbiya ak yi ci ànd yi mu àndal yëpp, mu waxtaan ci ak ñoom ba noppi. Booba sëñ Moudou Moustapha ak sëñ Fallou lañ yebal, ñoom ña nga toog ne ñoom leer yooyu, ñoom ñi nga xam ne moom la seqaloon jataay ba. Sëñ Moudou Moustapha lañ yebal ak sëñ Fallou ñu dem wax ak ku tedd ki. Bi ñu waxtaanee ba noppi mu ne dëll ba mu yàgg mu li may def daal moo di yéen daal wuli leen ko mokk maay duy. Wuli leen ko mokk maay duy mooy lii yar leen yi baat wuli ni wuli mooy ni ñuy def ab der ba mën caa def ndox di ko jëfandikoo. Waaw, wuli leen ko mokk maay duy mooy yar leen rek ko mokk maay duy. Daal di leen ci warlul pajug aajo. Pajug aajo nag moo fi indi ñëpp. Pajug aajo moom tëkkuwut ci nga gis sëñ bi soog koo liggéeyal. Boo ñëwee ci suuf si taxaw fi rek sa aajo mën naa faju, ndax ndigalu sëñ Tuubaa la lu wér loo xam ne sëñ bi moom ca ñoom ca moom lañ ko jëlee. Mu daal ne dama leen a bëgg a labiré, ne dama bëgg lépp lu ngeen di sàkku ngeen sàkk ko ci Yàlla moo gën a gaaw. Ngir suñu borom ko daa baaxoo boo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow, boo waaxoo jëm ci moom mu ñu ko gàttandu la. Su la gàttandoo ba jàppal la boppam moo bind addina. Neen day wax addina ko toppal ma sama jaam bii ngir addina topp la ngir ndigalul Yàlla lay jëfe. Neen boobaa loo bëgg dana ñëw, loo bëggut dana ñëw. La ñëw te bëggoo ko nga jox ko ña ko soxla moo ci andi wàllu addina gi, ndax ñoom am nañ lépp. Li lu fi waay sàkku rek da nga ko am incha allah. Kon dañ ko mënees na koo gàttal foofu di siyaare dongay tërbiye yëpp fu ñu fi mën a ne, muy góor muy jigéen nag, ndax ñëpp a yaatu te sëñ bi moom war ñëpp ko war a liggéeyal. Waaw, innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal xaanitina wal xaanitaati was saadiqina was saadiqaati was saabirina was saabiraati wal xaasiina wal xaasiyaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saa'imina was saa'imaati wal aafina furuujahum wal aafiyaati was saakirina laa kasiira wa ila axiri. Loolu kon ni ñu ñëwee ci alxuraan, fu góor di liggéey rek jigéen war na faa liggéey. Te sëriñ bi ku ko liggéeyal ku ne da nga jariñu.
Loolu moom ñun rëcc wuñ ci ni ñu àndee woon ak moom ñun dongay tërbiya yëpp, rawatina soppe yi, ndax li muy defar nekkuwut ci ne ku ñëw ci daara ji la wala ku ko liggéeyal dong. Am na ñu muy defar ñoo xam ne sax maanaam gisuñ ko, ñëwuñ ci daara ji. Waaw, te sëriñ baa ngi leen defar na leen ba nga xam ne nii boo leen gisoon tey da nga jàpp ne ñii ñoo jiitu ci daara ji sax. Kon ñu ngi siyaare sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ni moom la sëriñ bi def muy jëwriñ ni dongay tërbiya yëpp, te soppe yeeg yëpp ak taalibe yi fekk si ko. Kon noo ngi sant ci turam, di leen ko ci jottaleel, ci di ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Sëriñ Saliou gi. Waaw, góor ñi jigéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom yàggal leen fi ba mottali mboolem naal yi ak yéene yi. Te yéen ñi nga xam ne yéenay waa communication bi, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom jëmale ko ci kanam ci barkeb Serigne Saliou. Rafetlu nañ seen taxawaay fii ci Xelkom. Waaw, ñu ngi ñaan lépp jëm kanam saahiran wa baatinan barkeb Serigne Saliou Mbacké. Te loolu it moom mooy li ma waxoon la suñu waxoon ne waq di xawaa jële seen daamoo rek fi xidmati waab lahu maaraamoo. Kon nañ ñaan a'uuzu billahi al-aziim min kulli seytaanin.